Seydina Maam Alassane Laye Sow. Voilà, ñun luy waral tey suñu tànk mooy dañ ñëw en tant que doomu Médina, dëkk Médina, ñëw aussi yëg ab loo xam ne dafa dal suñu xam ne suñu xarit la, kilifa, ñu bokk di yëngu si ay mbir, mu am lu ko dal par rapport am kenn ku ko indi fii si cybercriminalité. Looloo taxoon tey ñu ñëw pour soutenir ko, non seulement pour xam situation bi fi mu toll, mais tam pour apporter ko tamit notre soutien par rapport ak situation bi, ñu xool ban meilleure solution la ñuy mën a am par rapport à pour fexe affaire bi sedd si jàmm ak salaam. Waaw, li ñu jot a am comme information ne mooy par rapport ak réseaux sociaux yi. Xam nga moom activiste la, rappeur la, day gis yenn yi di ko dénoncer. Am na lu mu wax, kenn ku jigéen ki gis ne moom da ko tooñ, loolu la yaakaar ne da ko tooñ, loolu la ko fi indee, yoon tee ko, yoon na tee ko. Actuellement ni ñu ngi si audition, ñu ngi wax di auditionné, xamaguñu lu xew. Moo tax ñu ñëw en attendant pour apporter ko suñu soutien, xool ban meilleure solution ak ban meilleur apport lañ ko mën a indil. Ay avocats yaa nga fa, parce que déjà am na ay avocats yu ko assisté, yoo xam ne ñoo nga fa, ñu ngi si audition bi, amul xoqatal, amul dara, mu ngi déglu gars yi, ñu ngi si daal, ñu ngi si, muy waxtaan ak ñu ngi koy auditionné pour xam affaire bi de fond en comble. Xam nga yoon moom bu la wooyee foo nga wuyu si, bu la laajee da ngay tontu, quel que soit alpha nature situation bi ni mu demee. Bu ñu la wooyee di nga dem wuyu, nga déglu ñu. De toute façon ñun suñu taxawaay mooy que indil ko soutien moral, wan que ñu ngi si côté, quel que soit alpha li ñu war a def en tant que dëkkandoor, dinañ ko def pour ñu génn ko situation bi.
Bu kenn yof yof yi mooy.